Léegi wàññi naa, léegi ci làmb rek laay wax.
Est-ce que nekkul xaalisu Covid bi nag moo yàq?
Non, maanaam gis nga gars yi ñoo bàyyi, ñoo war a bàyyi affaire yu yàq der. Gis nga Bou Siteu, boo ko gisee rek nga gis Bou Siteu rek chaque jour muy nekk si jàmm, kenn musuma dégg si lu ñàkk fayda. Te parce que man dafa am ay junniy doomu aadama yoo xam ne dañ maa bëgg, te bëgguma ñuy dégg si Bou Siteu loo xam te nii seen defet la. Man duma la nëbb, man ñi ma bëgg nii ñooy tax Bou Siteu doo ko dégg dara si lu ñàkk fayda. Ak Bou Siteu gëm jeunesse bi, mu gëm jeunesse bi, fekkee loolooy bon seen xol, man jeunesse bi rek laa topp.
Xaalisu Covid bi ñamoo ci.
Ñuy jéem a kii naan ay Bou Siteu di ko tudd si ay xaalisu Covid, ay 115 millions, mais loolu du dëgg.
Ñamoo si.
Du ma la nëbb de, loolu amul de. Mais maanaam ni ma gars yi takkalee wax si sama tur si loolu, xam nga gars yi yëpp tas ko si média bi, muy daw fépp. Xam nga loolu dafa ñaaw, loolu genre yàq der la. Amul de, dëgg la de, amul de.
Ñamoo si rek.
Waaye amul.
Ñamoo si xaalis.
Mais maanaam tilimal der bi ñuy tilimal sama der, te Bou Siteu nekk ci yoonam di doxal normal, jeunesse bi ñëpp bëgg ko, kilifa yi ñëpp bëgg ma. Démb As Ndaw Ndukumaan rek woo na ma, te As Ndaw Ndukumaan kilifa la. Démb daf maa woo téléphone ne ma: "Eh sama doom ji, waaye gars yi ñu ngi lay tooñ di la tudd si ay 115 millions, yow amal jàmm rek, yow sunu doom nga." Te parce que xam na ni ma gëmee jeunesse bi.
Doo war sa
As Ndaw Ndukumaan di ko nuyu démb, muy woon Tiwaawan.